Ba dënn bi di jóg.
Waaw.
Tey jii it ña ngi ca nekkaat, mais xam nga wax ji moo di ne ñiy faj ay dof, loolu mënul neex état sa waay.
Waaw, c'est vrai nag.
Yéen tënk ngeen wax ji yëpp. Réew mi.
Dof yi daa bari nag.
Waaw, xam nga de plus en plus ñi ngi xam ne xel na le seen TV mi ngi leen di yee, mais loolu mënul arranger nguur.
Télé askan wi.
Parce que mbilim mbàcc yéen ngeen gàddu jël Alsane Balde ak seen équipe yéen di yóbbu Bakel.
Ñu dem.
Wéef nañ wéewu ñu, Orange Money nañ Orange Money wu ñu du publicité. Ngeen ne Fàng dajji lépp.
Tibb tànk. Tibb tànk tiiñal.
Mbay mi dem bërki démb ci gerte gi, ngeen jëlaat Alsane ak seen équipe.
Demati.
Ne ko demal encore. Waaye yéen no, yéen nguur mënu leen bëgg.
Waay.
Loolu moom mooy wax ji, nguur mënu leen bëgg parce que da ngeen di yee Sénégalais yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Luñ fiy wax suñu aqulaay taalaa képp nañuy waxee. Donc loolu saa waay ñoom nañ def lu leen neex, nañ ñu déclarer persona non grata ci seeni conférence de presse, bu ñu woowati ci seeni mbir lépp ñoom la rek.
Ñoom la rek.
Waaye nañu xam ne en face ils auront du répondant. Xam nga moom mooy lan? Mooy fii ay ragal amu fi. Lu ñu war a wax, Dinañ ko wax.
dinañ ko wax.
Lu ñu war a jéebaane dénoncer ko, nañ ko doon defee di ko defaat, dinañ ko def. Ba pare beneen bi moom mooy xoolal ñi fi woo ñëpp convoqué, dañ leen di woo téye leen, gars yi génn gën a rakkaajuwaat encore seen kaw.
Loolu rek waroon na nekk.
Oui, c'est pour te dire que C'est des pratiques yoo xam te ne nii amul njëriñ et du leen jëmale fenn.
jàngat si ñoom quoi.
Doudou Wade nag wax na leen wax joo xamante ne nii bu doon maa ñoom dinañ ci bàyyi xel.
Lu mu leen wax?
Sama papa Doudou Wade nee na leen: presse bii ngeen di xeex ñoo leen di daaneel. Effectivement. Parce que boo taxawee jàkkaarloo presse bi ne da ngay xeex ak ñoom, ña ko fa jéem ñëpp doxul. Mais yow presse lan la? Quatrième pouvoir nañ koy woowee. Presse lan la? Mais day wax li nga xam ne moom moo xew. Waa kay presse boobu boo muusee yow war nañ mën a nekk say collaborateur, mën a nekk sa vitrine pour nga mën a xam fan mooy metti ak fooy dut sa baaraam.
Vraiment.
Mais ñu gëmloo ne la ñii say noon nañ. Ñu gëmloo ne la ñii bëgguñu la. Ñu gëmloo ne la ñii dañ leen di xeex. Waa kon Macky Sall démb taxawaay bañ ci am taxawaay lan la?
Moo ma jaaxal.
Ñun ñii ñaata yoon nañu jël ay position, ñaata yoon nañu wax suñu xalaat ci mbir yoo xamante ne nii tey da nga naan wax dëgg Yàlla da ngay sant Yàlla parce que tu es cohérent benn ñaareel ba fa nga nekkoon démb ak barki démb tey foofu nga nekk.
Kenn yóbbuwuñu vaar de.
Waaw, ñun kay xanaa yaa xayti mu laa féeteeg pouvoir moo gën a neex.
Te moo ñu doon gën a noppal.
Waaw, te moo ñu doon gën a noppal. Waa léegi ñun bu ñu choisir ne ñun askan wi moo ñu ñor, ñun nekkul ne pouvoir moo ñu intéressé.
Te ñun contre ñu pouvoir bi.
Contre ñu pouvoir parce que heure bu ñu fi defee seen yu baax ñu wax
Dañ koy wax.
Bu safaan ba amee ñu wax ko. Ñun nammuñu oto. Nammuñu teraanga.
Teraanga.
Nammuñu leneen ak leneen.
Doo ñu gis ñu yërëm.
Doo ñu gis du ñu yërëm. Chaque jour fii ñu sañse lu rafet xeeñ ñu neex te ànduñu ak yéen.
Bi gëléem di njool boobu coquette amul.
Waa kon kay.
Xaaruñu doon ministre wala député pour mën a sañse.
Kon kay Ñun la ñu opté moom mooy def suñu liggéey en toute transparence, en toute responsabilité, donner la vraie information, waxtaan ak askan wi, gindi leen, def ay débat de fond. Surtout parce que tey jii nii lii nga xam te ne nii moom mooy Bougane moom la am ingéniosité taxawal. Mu di ne journal commenté. Mais ça permet tey jii nii d'éveiller les consciences. Les consciences ñun ñi mën a xam ci tel mbir de gerte gi de lii ak lii moom mooy problème bi, parce que Thierno Diop de wax na la ne la lii ak lii moom moo ci am. Parce que Mame Mbaye de wax na la lii ak lii moom moo ci am. Nga ñëw ci mbirum économie, Thierno ne la lii ak lii moom moo ci am. Donc ces débats de fond là du nekk loo xamante ni véritablement état dina koy bëgg, parce que tamit lii di nga xam ne moom la ñuy def, mais mission de yeete la, mission de veille la, mais mission d'alerte la, mais également mission d'informer la.
C'est clair.
Te li nga xam ne moom moo ñu boolee fa laay tëjee. Muy sat ndeyu sàttu réew mi lam ñu wax moom mooy nit ku ne dafa am droit à l'information. Et tey li gën a jaaxal nit ñi moom mooy la gaañu doon xeex démb dafa mel ni ne tey rediffusion nañuy dundaat ci réew mi. Loolu moo ma ci jaaxal te dinañ ci dikkaat incha Allah.
Dinañ ci revenir. Ah Thierno Diop, démb amuñu accès bi, waaye du tere dinañ ci wax nag, ndax wax fa dëgg lépp lu fa xew xam nañ ko. Ministre Yacine Fall, ministre de la justice, déjà est-ce que moom moo war a def sortie bi Bu fekkee ci situation bii la ñu nekk, mais également coow li 120 milliards la ñu jógee, tey ñu ñuy andi ci coowu ñaari portable yi nga xam ne fekk nañ ko cellule ba, contenu yi la mu doon waxtaanee. Bi nga xoolee déjà loolu rek ci forme bi rek, yow ban lecture nga ciy def?
Foofa na waxee la. Li mooñ tax a jóg, les débats de fond. Boo xoolee man sax, même démb bu ñu ma ciy laaj, xam nga am na ñuy defee ne sax damay daw sujet bi, parce que ci principe bi la ñuy yem. Parce que li am, xam nga ci Sénégal yëpp xam nañ ko ba pare. Mais li ne ci ginnaaw l'information ngay xool, parce que loolu mooy commentaire. Léegi Mambay, bul fàtte ne taxawaay bii lañu amoon ci Karim Wade ak Khalifa Sall, moom laa doon fàttali démb, xam nga. Léegi madame la kii ministre de la justice, suñu bàjjen. Ñun lii rek moom moo ci ñor. Xam nga dëggeen na yéen da ngeen falu. Bi ngeen nekk opposition, tuuma bu ne ngeen yëkkati ko. Ngeen falu, ngeen ne la da ngeen di saytu pour fexe ba nangu alalu Sénégal bu ñu sàcc, bu ñu rawale. Ñu ñoo leen gën a bëgg loolu leer. Dërëmu Sénégal bu gën a xëtt ko sàcc, yéene wuñ kenn kaso. Mais bu ñu la waree tëj, nañ la tëj ba damm caabi ji sànni ko ginnaaw géej. Waxuma la géej, mais ginnaaw géej. Xam nga lii leer na donc. Mais yoon nag, madame le ministre, dañ nañu ñun ci preuve lay attee. Yoon du njort. Mais yoon dañu tam dafay yemale, comme ni ko Eleanor Roosevelt daan waxee: la démocratie, c'est le fait de maintenir les balances de la justice égales pour tous. Le droit, c'est le principe de la double implication de la loi. La loi est faite pour tous, elle s'applique à tous. Mënoo taxaw nga ne Farba Ngom mi sama adversaire politique la rek, dinaa ko jéem a sàkkal pexe. Ñun de lii rek la ñuy dénoncer. Léegi nag boo gisee démarche yi, moo tax xam nga lu feeñ ko say nuyoo na sa njalbeen, dañ ko fayut. Ñu ne dañuy fay sa njalbeen. Ni ñu commencé rek quoi, ay commentaire politique dugg ci élimaanu jëwriñ Ousmane Sonko am kàddu ñu yëkkati, ñu ne ah lii ndax leeral moo leen ci jublu. Xam nga après donc ñu commencé ci ay centaines de milliards. Xam nga dégg naa ñu naan 125 milliards, mais dossier bi am nañu si doon titré 400 milliards, bu ko fàtte au départ. Ana seen chroniqueur yooyu doon wax?
Doon wax.
Mais il rase les murs. Léegi ñooy leen leeral leen loolu. Xam nga fin bi, cappaandaw gi, xam nga bi demee ba ci fin bi, ci chute bi, affaire bi leerut. Léegi ñu yëkkatiwaat wax jii nii. Xam nga delluwaatal ci cosaan rek. Ñoom dañ ne woon bu ñu faloo, président de la République day génn conseil supérieur de la magistrature. Kon lu yóbbu mbaar yow dafa bàyyi upp ya. Ministre de la justice sam kon loxoom war na génn ci justice, parce que loolu lañ yàgg a dénoncé. Ama Mbaye, France lañ ko toppandooree loolu. 2008 am na réforme bu fa am, président de la République génn conseil supérieur de la magistrature ak premier ministre. Kon xam nga tey li ñu waxoon diggoon Sénégalais yi, bu ñu ko defoon rek, débat bii du am. Du Yacine Fall mooy taxaw foofu di wax. Wala léegi wax day egg nag bàjjen, parce que dégg naa mu naan ay film yu ñaaw. Fii lu fi ñaaw amu fi. Fi mooy réewu Sweet Beauté, fii la Sweet Beauté xewee, fii dara ñaawatu fi, dara ñaawatu fi.
Ah oui.
Waaw.
Dund nañ ci lu ne.
War ñu gis.
Waaw.
Sonn nañ ci wax ji.
Ci wax ji, waaw.
Mais xam nga tam wax say film rek dem. Film yi lu mu filmoo?
Nañ ñu wax.
Parce que xam nga man góob ne ay porno la. Léegi porno kenn seetaanatu ko. Porno moo lay seetaan.
Moo lay seetaan de.
Parce que boo taalee sa téléphone rek, dañ la koy imposer. Man fi mu ne damay effacer, effacer ba sonn, parce que fu ma nekk damay bëgg a yor jàpp. Te yëf yi li ñu lay wan mooy luy toj njàpp rek ngay gis.
Boo amee 18 ans sax, tu es majeur et vacciné.
Léegi nag kon xam nga comme yow yëkkati nga wax ji kay suñu bàjjen. Mais wax de, wax ji xam nañ ne wax ju egg sax dafa ko moom. Mais na wax ji egg rek ñu xam film yi nu mu filmoo. Parce que suñu xel dafa tey tamit. Fi ngeen jaar ak Farba Ngom yëpp ak fi ngeen jaar ak gaa yu bëri yëpp ba fii nii, ngeen toog ba si yàgg rek yëkkati coow lii nii. Mais il faut nga wax ñu, parce que ñun équilibre lañ fi toogee, neutralité axiologique. Faraluñ maa Samba, faraluñ maa Demba. Kilifa nga, ñu nangul la kilifa nga.
Nañ dem jusqu'au bout.
Sa niveau d'information de suñu bos. Donc fi nga taxaw normalement du woon sa place. Parce que li ma jaaxal bi ngay wax, gis ma benn kilifa ci magistrature bu mag wër la.
Waaw.
Te bu njëkk yii bu daan am ci Khalifa Sall, yaa ngi fàttali Bassirou Gueye moom mooy def conférence de presse.
Conférence de presse.
Balaa ñuy taal sax CREI te ànduñ ci CREI. Antoine Diome mii boobu kii ñoom kii nu mu tuddati kii Aliou Ndaw mii. Ànd ak ñoom tey. Wëlbatiku damul ndigu jaan. Xam nga. Gi nga Sénégal gars yi duñu may retournement de veste.
Jaan dëngul.
CREI yi daganul, CREI yi daganutoon. Yaa may dégg, tey ki ko doon animé mi ngi ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg. Mais au moins def na conférence de presse, procureur la. Mais du ay ministre de la justice ngay gis.
Très bien.
Léegi nag parce que yow da nga am ay position politique yoo xam ne yow nuancé woo, madame le ministre. Yow suñu bàjjen, yow da nga foncé, yow. Neutre, da nga foncé. Doo bu doon bic, yaa may dégg, que du neutre, bic foncé la. Comprendre nga? Kon nag tey il faut ñu tey xel. Léegi Sénégal, comme ni ko Fofana waxee la, il faut ñu wax ci ngerte gi. Baykat yi ñoom dañu baal ak xam nga tey nit ñi am na ñoo xam ne ñi ngi sonn lool bu ñu sañoon tey ñuy waxtaanee leneen. Xale yi nga xam ne ñi ngi chômé, ambulant yi ak yooyu noonu. Mais vraiment lii nga wax ni kenn xamul lu mu doon.
Alors sortie Yacine Fall bi, Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def?
Dama rus, dama am gàcce te dama am déception bu rëy ci li nga xam ne démb man dégg naa ko. Parce que man jàpp naa ne réew mu Ousmane Sonko di jiite, Réew moo xamante ne nii ci mbirum ay faits divers, nit ñi dañoo taxaw ne véritablement la ñuy waxal Ousmane ak lañ koy takkal ak loolu yëpp, parce que adversaire politique la bu redoutable, lañ koy waxal du dëgg, am ñu jël kaamil di waat. Man, dans mes rêves mais les plus fous, xalaatuma woon ne ci nguuru ñii nii dinañ toog di waxaat ay mbirum fait divers.
Ay ustaas yi daganal massage bu dul sa jabar.
Ah, di wax ay mbirum fait divers, naan ay film pornographique. Man de, bu ma doon mag, wax dëgg Yàlla, dinaa rus di toog di wax loolu. Sama doom bu ma laajoon: "Yow, lan nga doon wax?" Ma ne ko: "Non, non, non, doom, li ma doon wax moom mooy waaja dañ ko fi doo ko expliquer." Ci jamono ji nga xam ne àdduna ñi ngi leen di xool, yéen a ngi nekk ci ay jafe-jafe. Bailleurs yi ñëwatuñu, investisseurs yi ñëwatuñu, am ngeen problème pour am xaalis. Au lieu que ngeen focus ci xool comment tey jii nii ngeen di def pour mën a baabaat investisseurs yi, baab bailleurs yi ak ñoom seen ñu mën a amaat confiance ci yéen, dañ naan oui, au Sénégal encore ñi ngi deviser encore sur des problèmes de mœurs.
Vraiment.
Ay problème mu mœurs ci Sénégal goo xam ne nit ñi lekkuñu, naanuñu, xiif nañ. Ci Sénégal goo xam ne pour nit ñi faju problème la. Ci Sénégal goo xamante ne nii sa waay feebar yi.